Salaam gars yi, boobi nag dafa yoroon welo doon dawal fii, mais da instant bi mu daanoo rek oto bi da doon arrière quoi. Ci la changé daal di jógee daal di daw quoi. Oto bi nag dafa boxoñi li nga xam si moo di welo bi quoi. Instant bi nag borom oto bi ci la génnee di wax ak li nga xam si moo di booy bi, nit ñi ñëpp commencé dajaloo foofu noonu quoi. Instant bi nag booy bi mer na trop ci li ko waaj def. Waa ji nag ci la jëlee li nga xam si moo di booy boobu noonu quoi, daal di koy bindal benn chèque quoi, daal di ko ci bindal 80 millions de dollars quoi. Instant bi nag gars yi, booy bi dafa bëggoon a woo police, mais instant bi waaj da kaa jox benn chèque quoi, mu bañ a woo police. Instant bi nag ci la waa ji daal di décidé daal di dem quoi, jëlaat otom daal di dem quoi. Yéen seen yi, mais instant bi nag booy bi dem na këram daal di lire li nga xam si moo di chèque bi, mu nekk 80 millions de dollars quoi. Yéen seen instant bi ci la copier chèque bi quoi, ñëw fii nii ci banque bi ñu koy retirer quoi. Mais bu ko retiré bi ko moo maire bi xoolee xam ne xaalis bu bëri la, maire bi dafa bëgg a nax li nga xam si moo di booy bi quoi, dafa yóbbu booy bi ci patron bi quoi. Yéen seen bi mu ñëwee ci patron yi banque bi nag, instant bi ci la ko joxee chèque bi quoi. Mais bi mu ko joxee chèque bi nag, instant bi waa ji xam na ne xaalis bi, chèque bi xaalis bu bëri la def quoi. Instant bi nag waa ji ci la décidé di piis li nga xam si moo di maire bi quoi. Dañoo bëgg a nax booy bi, daal di jël li nga xam si moo di xaalis bi daal di koy jox tuuti quoi. Yéen seen instant bi nag ci loon xoolee li nga xam si moo di heure bi quoi. Instant bi paa bi nag ci la décidé daal di jël li nga xam si moo di kayit boobu noonu daal di koy taal ba mu jeex tàgg quoi. Instant bi kenn du ko xam quoi. Yéen seen yi, mais gars yi, yéen ñu soxla compte bêta comme TikTok di leen fay chaque fin du mois, man ngeen maa yónnee message, numéro banque bi defal leen ko 30 francs. Waaye nag ci la joxe xaalis bi, wan nañu xaalis booy bi xaalis bu bëri quoi, xam si booy bi xamul xaalis bi ñaata la toll quoi. Mais abonné leen, partage vidéo bi, man di leen partie 2 bi. Waa ji ngeen seen nag benn chef de militaire la quoi. Ñu militaire yi nag dafa ñoom dañoo nekk xale ci kii bi di jàng quoi. Mais waa ji militaire bi dafa kaa romb, mu daal di koy yuuxu rek, daal di koy xëpp suuf quoi, ne ko baaxul doxal quoi. Militaire bi nag ci loolu da cee mer quoi. Instant bi nag waa ji mu ngi jëm a calmer, di commencé ree, di wax ak moom quoi. Mais instant bi militaire bi lijjanti ko parce que moom dafa mer quoi, xol bi moo bon quoi. Après 3 mois après ci la ñuy décidé fii quoi, moom militaire yi ñuy dafa am ñu ko war a boole fii pour ñu xeex ak ñoom gars yi. Militaire bi nag ci la décidé daal di wax man instant bi yoon d'accord naa quoi pour xeex li nga xam ne moo di waajooju noonu quoi. Instant bi nag ci lañ boole ñaari militaire yooyu noonu pour bëgg ñu jaakaaroo fa xeex fii quoi. Pour lii yëpp nag entraînement la gars yi. Mais gars yi ñu soxla compte bi daal comme TikTok di leen fay chaque fin du mois, man ngeen maa yónnee message, numéro banque bi ñu defar leen ko 3000 francs, te bon pare dama koy taf wax gars yi ñu abonné ci gars yi, dama koy taf 3 jours gars yi. Waaye nag instant bi ci la décidé daal di xeex ak li nga xam si moo di militaire boobu quoi. Lépp nag dañ leen di jàngal rek moo tax ñuy xeex fii nii quoi. Instant bi militaire bi nag xam na ni waa ji dafa mer, moo tax mu décidé daal di jóg ñoom ñaar, xam ni mu boole mu bëgg a jàkkaarloo ak boppam daal di xeex ak moom quoi. Instant bi xam na ni waa ji mënulu ko dara, loolu tax xam na ni militaire bi léew lam lim ko defoon da ngaa métti, looloo tax mu bëgg a fayu quoi. Instant bi nag ci la ñëwee fii daal di koy jox li nga xam si moo di paaka quoi. Bi mu ko joxee paaka nag, waa ji militaire bi instant bi dafa bañ quoi, bëggut a jël paaka bi. Bi mu koy jox paaka bi nag, xam na ni kii bi instant bi bu jëlee paaka mën naa def lu mu bëggut a def quoi. Ci la ko waxee man instant bi jëluma paaka bi quoi. Ci la nekk foofu noonu commencé xalaat benn un jour dañ kaa joxoon paaka mu daal ci rey li nga xam si moo di nit quoi. Yi ngi seen moo tax waa ji mu ko joxee paaka, waa ji da kaa forcé bu sonn nag mu bañ. Instant bi da ko mujj jekki-jekki daal di koy jël quoi. Instant bi nag ci la jëlee paaka bi commencé xeex ko waa ji quoi. Xam na ni waa ji nag mënul ko dara, waa ji moo dàq chef ci classe, moo tax ñu boole ko ak moom quoi. Yi ngi seen instant bi ñoom ñaar dañoo jàmbaarloo fii di xeex xeex bu métti gars yi. Mais gars yi, abonné leen, partage vidéo bi, ma indil leen partie 2 bi. Salaam gars yi, fii nag gars yi film bi nag film bu neex la, képp ku ko tardé tardé nga lu neex. Fa waa ji nag instant bi nii fii nii ay yenn nit àll ñoo fi nekk quoi. Instant bi nag booy bi dañoo yebal booy bi pour mu dagg li nga xam si moo di seen moto yi nii, may bu leen jekkoo duñ mën a daw. Booy bi nag instant bi ci la commencé dagg li nga xam si moo di mbandi gasoil, instant bi bëgg a tuur li nga xam si moo di gasoil bi quoi. Ci la daggee benn moto boobu noonu bay jàllaat ci yeneen moto bi gars yi. Mais gars yi, maa leen ñaan ngeen seetaan film bi ba mu jeex tàkk boo leen bëggee comprendre quoi. Ci la instant bi dagg na benn moto bi bay demaat ci beneen moto bi quoi. Fii nag moto yu bëri ñoo fi nekk. Ci la jëlee lii di dagg beneen machine bi quoi. Instant bi mi dagg beneen machine bi nag dafa jékki-jékki rek benn kii benn rab fekk ko fi quoi. Yéen seen bi ko rab fekkee nag da koo jékki-jékki rek daal di koy jëm paaka bi rek daal di daw gars yi. Film bi nag film bu neex la, ku ko tardé tardé nga lu ne. Instant bi nag instant bi ci la commencé wal soufflé gi mu yoroon di woote quoi, parce que ñoom dañoo tegoon benn deal bu yàgg. Ñoom nag instant bi ñoo nekk fii nii di daa seeni jeesi pour waajal xeex bi quoi. Waa ji nag ci la dawee, mais femme nag instant bi xale bi bi mu daw di yéeg fii nii, affaire bi ndekete dóor na ko gum bu yàgg ba mu wàcc fii nii quoi. Yéen seen instant bi nag boobi instant bi xam na ni mënatul rëcc, ci la walaatee mbib bi commencé woote nii quoi. Yéen seen bi mu woote nag waaye dafa jékki-jékki daal di fel mbib gi quoi, mu daal di dali fële. Femme nag instant bi xelam bi ñaaw na, moo tax mu daal di daw daal di woote quoi. Instant bi nag woo na li nga xam si moo di jëkkër ñi ñëw yéeg ci li nga xam si moo di fas yi daal di bëgg a jël récupérer seen doom ji quoi. Yéen seen mais gars yi, yéen ñi soxla compte bi daal comme TikTok di leen fay chaque fin du mois, man ngeen maa yónnee message, numéro baa ngi ci biir, ñu defar leen ko 3000 francs gars yi, te bon pare dañ koy taf wax gars yi ñu abonné ci. Instant bi nag dañoo bëgg a dem li nga xam si moo di xeex ji quoi. Ñëpp nag dañ ne leen préparer leen seen i arme gars yi ñu dem xeex ji. Mais gars yi, compte bi ma maasé nii ci suuf gars yi, jàpp leen ci maximum moom 10 000 abonnés. Instant bi nag gars yi ñii jàpp nañ li nga xam si moo di booy bi ba teg ko seeni moto yi pour bëgg a raw quoi. Yéen seen bopp fas bi gars yi, ñii ay niti àll lan quoi. Instant bi nag waa dëkk bépp dugg nañ ci àll bi pour récupérer li nga xam si moo di doom yi, mais borom moto yi daw nañ bu yàgg quoi. Yéen seen yi instant bi gars yi maa leen ñaan ne ngeen aimé, ngeen partage vidéo bi gars yi, te ngeen xaar partie 2 bi, dinaa ko dugal après. Waa ji nag ci la ñëwee far booy bi ni leen ñoom daw nañ ba jàll quoi. Yéen seen instant bi nag xam na ne gars yi daw nañ, moo tax dañoo décidé daal di jël li nga xam si moo di seen fas yooyu, fas yi ñu yoroon, daal di fas yéene topp ci li nga xam si moo di li moto yi quoi. Yéen seen instant bi nag gars yi fii nag xeex bu Neex moo fi am gars yi, képp ku ko tardé tardé nga lu neex. Instant bi nag femme bi nag instant bi moo ngi dawal quoi. Instant femme bi dafa wàcc rek commencé tirer quoi. Xam na ne bu defee nii rek du jàpp benn moto. Ci la jékki-jékki rek daal di tirer benn moto ba mu wàcc foofu noonu quoi. Mais moto bi bi waa ji deewee, dafa am waa ji ku waa ji supporté woon, ci la wàccee war beneen moto bi quoi. Yéen ngi seen, mais bi mu war beneen moto bi nag ci changé rek borom saretu fas bi fekk na fi quoi, ba daal di koy gor. Mais gars yi, abonné leen, ngeen partage, ma indi leen partie 2 bi. Salaam gars yi, restaurant bi nag mooy restaurant bi gën a dangereux ci dëkk bi quoi. Moom nag femme bi nag bi mu tegalee li nga xam si moo di waajooju noonu li hamburger ba pare, da kaa wan ginnaaw dem di lifriwaat di tegalaat ñeneen quoi. Mais ndekete waa ji nag gars yi benn police la, dafa def ni xool ba xam waa restaurant bi lan lay jaay fii quoi. Moo gel bi nag ñoo ànd ci restaurant bi quoi. Gars yi, restaurant bi nag moo gën a garaaw fii. Mais gars yi, fekkee ba nga comprendre film bi, maa ngi lay ñaan nga seetaan ko ba mu jeex tàkk tàkk, abonné, nga partagé ko. Li nga koy partagé wàññiwul la dara gars yi. Waa ji nag moom gars yi fii nii nag gars yi benn restaurant bu garaaw la quoi. Waa ji nag moom moo ngi ndaw si moo ngi tegal police bi nag, mais xamul ni kii nii ab police la quoi. Police bi nag li nga xam si moo di ay lekk ak yooyu noonu indi ko fa, dafa ñëw pour visiter place bi quoi. Ci la ñëwee dem fi nga xam ne moom la ñuy defaree li nga xam si wàll mooy wàllu rey quoi. Mais bi mu ñëwee nag dafay fekk benn grand bu ñàng quoi, mu taxaw fii nag. Mais grand bi nag moom xelam xaw naa tey, mais grand bi nag ci la naan ko ñëwal quoi. Mais police bi instant bi dafa tourné waat parce que wóor boo demee rek waa ji mën na kaa defar foofu noonu quoi. Police bi nag ci sant ci la ñëwee daal di toogaat ci li nga xam si moo di ndaw si di waxtaan ak moom gars yi. Mais bi mu waxtaan ak ndaw si nag instant bi nag gars yi moom clients yi ñoo ngi gën di yokk quoi, te xamul ni police bi mu ngi leen di jël ñoom ñëpp quoi. Mais gars yi, yéen ñi soxla compte bêta comme TikTok di leen fay chaque fin du mois, man ngeen maa yónnee message, numéro baa ngi ci biir, ñu defar leen ko 3000 francs, te bu ñu ko defaree pare dañ koy taf wax gars yi abonné ci. Police bi nag instant bi moom ndaw si teg nañ plan bi ni teg ba pare quoi, nan la ñuy def ba jàpp li nga xam si moo di gars yi noonu. Police bi nag instant bi ci la defarloo foofu noonu benn hamburger di ko lekk quoi. Mais bi mu koy lekk nag instant bi am na lu muy sentir ci hamburger, mais dafa am waa ci ñëw rek daal di koy këf, daal di commencé lekk hamburger bi quoi. Police bi nag instant bi ci la xelam ni teewee, xam na ni restaurant bi ni gars yi ñu dangereux donc ñoo fi nekk quoi. Police bi nag instant bi da koo bàyyi, deful dara ba deful benn réaction quoi. Ci la bàyyi waa ji lekk ko ba mu dem. Mais bi ko waa ji lekkee pare, police bi instant bi dafay dem di demande fi nga xam si muy fi la njëkkoon a dem di xool waa ji quoi. Mais instant bi mu ñëwee fii nag dafa fekk fii nii ñu daal di fay yeew benn grand instant bi ba commencé kaa defar quoi. Gis nga grand bi nag lan bëgg a defar instant bi nii pour jaay ko suba quoi. Police bi nag instant bi ci la nekkee foofu noonu di fobeere fobeere lu gars yi. Mais gars yi, maa leen ñaan ngeen abonné, partage, mu andil leen partie 2 bi. Salaam gars yi, waa ji ngeen gis nag moom ay militaire lañ quoi, danoo ñëw fii. Mais bi ñëw fii nag danoo jékki-jékki rek gis ay groupe ay affaire yu ñàng di daw di ñëw quoi. Ci la waa ji décidé daal leen di boole gaynde ñu commencé xeex foofu noonu quoi. Bi ñu commencé xeex nag ñoom dañoo bëgg a daal di daw quoi. Ñoom nag instant bi ñu commencé bàyyi gaynde yeeg affaire ñuy xeex, danoo décidé daal di daw fii parce que ay militaire lan, dëkk bi dana amoon guerre ñëw fi quoi. Ci lan dee di dox, mais ndekete danoo gis si yoon bi benn kii benn rab bu ñàng quoi. Yéen ngi seen ci instant bi nag ci la nee ko instant bi dañoo bëgg a teg benn pexe quoi. Ndaw si dafa daw léegi, bi mu dawee nag ñoom waa ji dafa taxaw fii daal di woo li nga xam si moo di affaire bi quoi. Yéen ngi seen, mais bi mu woowee affaire nag instant bi affaire bi gis na ko, commencé daw daal di koy wut si quoi. Yéen a ngi seen nii, mais ñoom dañ ko bëgg a teg fii nii benn pièce quoi. Mais gars yi, yéen ñu soxla compte bêta comme TikTok di leen fay chaque fin du mois, mën ngeen maa yónnee message, numéro baa ngi ci biir, defal leen ko 3000 francs, te mu ko defee pare dañ koy taf wax gars yi abonné ci. Te compte bi moom mentionné nii suuf gars yi, jàpp leen ci maximum moom 1000 abonnés. Waaye nag instant bi ci la décidé daal di commencé daw quoi. Yéen a ngi seen nii, mais affaire bi da ko topp quoi. Ndekete moo de moo affaire bi ko topp nii tegal nañ ko benn pièce bu yàgg quoi. Yéen a ngi seen nii instant bi nag moom instant bi dañoo tijji kii avion bi quoi pour affaire bu ñëwee rek daal ci dugg. Waa ji nag instant bi ci la tijjee foofu noonu, instant bu duggee rek dafay jaar fii quoi. Yéen seen nii instant bi fii la duggee fii, mais instant bi nag dafa décidé carrément nekk fii nii quoi. Yéen a ngi seen nii, mais instant bi nag gars yi tegal nañ ko fi benn pièce. Instant bi dugg na ci biir affaire yi quoi. Yéen a ngi seen nii, mais instant bi nag xam na ni gars yi teg nañ ko benn pièce bu yàgg quoi, te moom xamul ci dara. Yéen a ngi seen instant bi ci la duggee ci avion bi daal di tëj li nga xam si moo di avion bi foofu noonu quoi. Yéen a ngi seen instant bi ñu tëjee avion bi nag waa ji mënatul génn quoi. Yéen a ngi seen te instant bi tëj nañ ko, instant bi nii mën nañ kaa yóbbu. Mais gars yi abonné leen, partage, mën di leen partie 2 bi. Salaam gars yi, waa ji ngeen gis nag moom rek moo nekk góor ci dëkk bi quoi. Moo golo gi nii dafa doon yër foofu noonu ci tefes gi, ci jékki-jékki rek far jigéen ñi daal di koy gis quoi. Bi ko jigéen ñi gisee rek, jigéen ñi dañoo dugg ci àll bi topp ko quoi, parce que dëkk bi amul góor, mais moom rek moo fi nekk ci góor quoi. Yéen a ngi seen nii quoi. Moom nag instant ci la décidé daal di daw quoi. Moom nag instant bi golo gi wàcc na golo gi ci ginnaaw daal di daw quoi. Moom nag dafa décidé daal di wax golo gi nag fi mu koy fekk nii quoi, parce que moom bu taxawee fii rek jigéen ñi dana ko sonal, parce que jigéen ñi ñëpp moom kii wun quoi. Yéen a ngi seen nii. Moom nag instant ci la décidé daal di daw ci àll bi daw yu métti, parce que bu ko jigéen jàppee rek dina am série problème. Ci la dawee foofu nag, foofu dafa am yu dëkk, ci la décidé daal di sol li nga xam si moo di dàll mi nekkoon foofu noonu gars yi. Mais gars yi, ñu soxla compte bi daal comme TikTok di leen fay chaque fin du mois, mën ngeen maa yónnee message, numéro bi ci bio bi, ma defar leen ko 3000 francs, te ma ko defaree pare dama koy taf wax gars yi ñu abonné ci. Mais gars yi, compte bi ma mentionné nii suuf gi, jàpp leen ci mu am 1000 abonné. Waaye nag instant bi ci la dawee ba yegg fii nii, mais fii nii instant bi amatul choix quoi. Ci la décidé daal di dugg ci taabu ci biir ndox mi quoi, parce que moom xam na bu ko jigéen ñi jàppee rek dina am problème quoi. Ci la décidé nag daal di jékki-jékki rek gis jigéen ñoom tamit commencé tëmb ci ndox mi nànk nànk quoi, parce que jigéen ñi dañoo sonn, moom ñoom moom rek moo nekk góor ci dëkk bi quoi. Instant bi nag moom moo ngi fee ci ndox mi commencé daw. Mais gars yi, abonné leen, partage vidéo, mën leen partie 2 bi les gars.
Gars yi, femme bi nag moom la jël li nga xam si moo di yaayam quoi, daal di jël yaayam ji dafa dem hôpital quoi. Moom nag dafa dem li nga xam si moo di hôpital bi, daal di dagg ko looyu noonu, bëgg yaay ji dee quoi, parce que yaay ji da leen sonal trop ci kër gi quoi. Moom nag bi mu defee loolu nag, dafa daal di daw génn quoi. Bi mu génnee nag, dafa daal di daw woo li nga xam si moo di médecin yi quoi. Yéen a ngi seen ni moom nag bi mu woowee médecin, médecin yi dañoo ñëw commencé ka faj quoi. Mais médecin bi moo ngi koy xool, yaakaar ne kii, yaakaar ne moom moo dagg affaire quoi. Ci la décidé nag des tuuti rek li nga xam si moo di mère bi daal di dee quoi. Moom nag li loo ci xamul, moom mook jëkkër ji ñooy sëy quoi. Ci la mère bi dee nag, moom mu ñëw ci li nga xam si moo di kër gi, jël li nga xam si moo di doomi mère boobu noonu quoi. Bi mu jëlee doomi mère bi nag, dafa jël li nga xam moo di jëkkër ji, commencé nekk ak moom quoi. Moom nag femme bi nekk ci biir kër gi nag, instant bi xelam dalut quoi. Xam na ni moom femme bi nii am na lu mu def quoi. Ci la décidé nag daal di jël li nga xam si moo di doomam yooyu noonu, bu leen a sàkkal pexe quoi, parce que moom dafa bëgg a rey li nga xam si moo di doomam yi, rey ñëpp pour moo jëkkër ci ka si ñu nekk ci kër gi quoi. Te parce que mère bi da ko fa sonal ci kër gi. Ndekete doomu mère bi nag tànk dafay metti gars yi. Ci la ko jëlee di ko faj faj loolu, ndekete ko li mu ko bëgg a faj faj noonu, da koo bëgg a rey quoi. Ci la ànd ak jëkkër ji di wax nag, mais ci la demee ci benn marché, daal di fay jënd benn posen quoi, ba kaa def ci li nga xam ne moo di lekk gi quoi. Ci la bàyyi ba ñëpp tëdd ci kër gi, mu daal di ñëw ci kër gi, daal di ci bëgg a def, daal di posen lekk quoi. Ci saa nag ci la benn xaritam ñëwee fii nii. Bi xarit bi ñëwee nag, da koo expliqué naan ko nii: man maa dem ci hôpital ba, daal di rey li nga xam ne moo di sama yaay ji quoi. Yéen ngi seen ci la ko expliqué mère bi nag. Ci xaritam boobu ci la ne ko: waaw kay, loolu nga def rek moo baax, parce que mère bi dalaa sonaloon ci kër gi quoi. Mais gars yi, compte bi ma mentionné nii ci suuf nii, gars yi, jàpp leen ci maximum moom 10 000 abonnés les gars. Te ñuy soxla compte bêta comme TikTok di leen fay chaque fin du mois, mën ngeen maa yónnee message, numéro baa ci biir, ñu defar leen ko 30 francs. Te bu ko defee pare, dañ koy taf wax gars yi ñu abonné ko comme nii. Gars yi, jàpp leen ci maximum moom 1000 abonnés les gars. Moom nag ci saa nag ci la waxee xaritam bi, mais xaritam bi sa lëg dafa ñëw ci kër gi quoi. Ci sa xarit moom ndekete nag lekk mu tegoon nag da ko posone quoi. Ci saa nag ci la ko bi xarit bi ñëw rek daal di koy film ko këpp quoi. Bu ko xarit bi fëlee nag, dafa jël li nga xam moo di femme bi, dafa jël li nga xam moo di yére bi te di ko fon. Xam na ne yére bi ni instant bi xeeñ na ay li nga xam moo di posen quoi. Moom nag ci saa ci la jaaxle quoi. Mais sa ëllëg sa dafa ñëwaat ci kër gi, bëgg a posone li nga xam si moo di waa kër gi quoi. Ñi si mais dafay fekk li nga xam si moo di beneen mindaan. Mindaan moomu nag mayu ko li mu bëgg quoi. Mais gars yi, abonné leen, ngeen partage vidéo bi, mën di leen partie 2 bi les gars. Salaam gars yi, partie 2 baa ngi nii. Yéen ñi seetaanagul partie 1 bi, mën ngeen a dugg ci biir compte bi seetaan ko quoi. Waa ji nag instant bi ci la ko jéggalee nag, ci la ñëwee daal di ko indi fii nii ci benn armeel quoi. Bi mu ko indi ci armeel bi nag, dafa doon li nga xam ne fomp foofu noonu pour bëgg a xam li nga xam ne moo di tur bi quoi. Ci la décidé ni ko kii nag fi mu tëdd nii, man maa ko fi tëral, te sàcc moo tax ma rey ko quoi. Yéen ngi seen ni moom waa ji tëdd fii nii dafa sàccoon xaalis bu bëri, moo tax mu tëral ko fii nii. Ci la naan ko: yow nag bii paa mën naa la bàyyi de, mais bis boo fi sàccatee sama alal, dama lay def ni ma def waa ji quoi. Yéen a ngi seen ni waa ji nag benn sàcc bu mag la woon, te waa ji moo ko rey fii. Mais gars yi, compte bi ma maasee nii suuf nii, gars yi, jàpp leen ci maximum moom 1000 abonnés les gars. Te yéen ñi soxla compte bêta comme TikTok di leen fay chaque fin du mois, mën ngeen maa yónnee message, numéro baa ci biir, ñu defar leen ko 30 francs. Waa ji nag instant bi ci la décidé nag di wax ak moom quoi, naan ko instant bi mën naa laa bàyyi nga dem te mais bis boo fi sàccatee quoi, dama lay rey comme ni ma reyee kii nii quoi. Ci la décidé nag ni ko instant bi mën ngaa dem nga yóbbuwaat xaalis bi ci mère ba nga ko jëlee woon quoi. Ci la waa jëlante moom ba ci restaurant bi quoi. Mais moom nag bu ñëwee fii, dafa jëlaat li nga xam ne moo di xaalis bi, daal di koy tegaat ci kaw pochette bi quoi. Bi ko tegaat ci pochette bi nag, mère bi instant bi nee na ko kan la quoi. Mais waa ji li jënd ko, instant bi dafa commencé dox dox doxam quoi. Ci la mère bi jàppee ci li nga xam ne moo di loxo bi, ci la naan ko taxawal quoi. Yéen seen yi, mais instant bi nii paa bi moo nga naan lu mu la wax rek neel waaw quoi. Mais gars yi, abonné la, mën di leen partie 3. Waa ji nag gars yi, ab benn sàcc la quoi. Dafa ñëw fekk mère bi di ndékki fii nii ci restaurant bi. Moom nag dafa jël ibbi pochette mère bi, daal di jël li nga xam si moo di xaalisam bi nekkoon foofu noonu quoi. Mais mu rek paa bee ci ginnaaw moo ngi koy seen. Ci lay bee pochette mère bi, daal di jël xaalis bi quoi. Paa bi nag ci la waddalee ceeb bi mu ci fii nii, daal di ko bëgg a teg pees. Ci la waddalee ceeb bi atu bi foofu noonu ba pare, jël li nga xam ne moo di kaas bi, daal di koy toj. Ci waa bi waa ñëwee nag, ci la ni ko pardon, andaleel kaas bi fii nii quoi. Ni ngi seen ci la ko waxee ni jël kaas bu nga andale ko. Ci la ko waa ji sëggee di ko andale kaas bi. Mais waaye nag bi mu sëggee di andale kaas bi carrément, dafa gis li nga xam si moo di mooy ceeb ji quoi. Ci la décidé daal di sàcc ceeb ji quoi, parce que grand bi xam na ni kii nii ab sàcc la quoi. Ci la sàcc ceeb ji nag. Waa ji nag ci la sàcc bi mu sàcc ceeb ji nag, grand bi da kaa bàyyi quoi. Mais ci la ko jëlee kaas bi, daal di jug di wax ak moom, di commencé ree quoi. Ci la jógee nag daal di dem. Mais ki nga xam si moo di paa bi nag dafa jug daal di topp ci ginnaawam quoi. Ndekete paa bi nag moom dugg na ci atu bu yàgg, toog di ko xaar quoi. Ci la ñëwee di visité, di xool ba xam ceeb ji ban atu la moom fii quoi. Ci la ñëwee nag ibbi atu bi rek, mu daal di ibbeeku quoi. Ci la ko police bi ñëwee di wax ak moom, naan ko fii man maa fi garé atu bi, yow gëri woon ko fi quoi. Ci la ko décidé ni ko man atu bi man maa fi garé, sama patron moo ma ko yónni quoi, moo ngi ci garage bi, moo ma yónni atu bi. Mais gars yi, yéen ñi soxla compte bêta comme TikTok di leen fay chaque fin du mois, man ngeen maa yónni message, numéro baa ngi ci biir, ñu defar leen ko 3000 francs. Ci la wax ak police bi nag atu bi man maa moom. Ci la ko police bi bàyyi mu dugg quoi. Mais bi ibbi atu bi dafay fekk xaalis bu bëri gars yi, yéen seen bi mu gisee xaalis nag moom dafa tiit. Ci la waxee police bi nag: waa baax na, demal, man maa ngi ñëw daal di ñibbi quoi. Ci la duggee ci atu bi nag. Mais mu duggee ci atu bi nag, dafa jël li nga xam ne moo di xaalis bi quoi. Bi mu jëlee xaalis pare nag, da ko yóbbu ci ginnaaw, daal di toog ci saa nag. Ndekete woo de paa bi moo ngi ci ginnaaw atu bi quoi. Ci la ko paa bi tegee foofu noonu fital. Ci la ko paa bi ne: yow nag lii lépp man maa ko def pour peser rek, xamoon naa ne ab sàcc nga quoi. Paa bi nag ci la décidé ni ko dawalal ñu dem ci li nga xam ne moo di ci armée li quoi. Ci la waa ji dafa bañ, mais paa bi da koo tiimal fital ni boo dawla dama lay rey quoi. Ci la waa ji li nga xam ne mujjee dawal li nga xam ne moo di atu bi quoi. Mais gars yi, compte bi ma mentionné ni ci suuf ni, gars yi, jàpp nañ ci maximum moom 10 000 abonnés les gars. Ci la ko waa ji indee ci li nga xam ne moo di ci armée li quoi. Bi mu ko indee ci armée li nag, kii waa ji dafa tiit quoi. Ci la ñëwee fii ak fii benn pax Mais bi mu gisee pax gi nag, waa ji dafa tiit. Ci la nee ko pax gi nag yow ci laa lay fi laa lay suul quoi. Mais gars yi, abonné leen ma di leen. Salaam gars yi, waa ji nag moom dafa bëgg a nekk benn boxeur quoi. Moom nag dañ kaa fay xaalis bu bëri pour mu nekk benn boxeur. Xaalis bi nag fii képp comme si boxeur boobu rek fii dafa am xaalis quoi. Boo fi jàng boxeur, képp koo xam si mën nga boxeur rek, dañ lay fay ay milliards, milliards, milliards quoi. Yéen seen i moom nag saa ci la entraîné di décider di entraînement, entraîné yu métti quoi. Ci la entraîné ba ñëw ci benn restaurant quoi. Bi mu ñëwee ci benn restaurant nag, dafa fekk baay bi mu màndi quoi. Mais bi mu fekkee baay bi mu màndi nag, da koo jël ba kaay kër mais foofu noonu bi muy dem dafa gis ci télé bi ñuy journal foofu noonu quoi. Képp koo xam ne bokk nga ci boxe bi rek, dinañ la jox lu toll ci 260 millions de euros quoi. Yéen seen i moom nag ci la gisee loolu noonu. Même gisee loolu noonu, dafa décidé carrément yóbbu baay bi, daal di yóbbu baay bi kër ga quoi. Moom nag bu mu yóbbee baay bi kër ga nag, dafa ñëw fii nii ci salle boxe bi nii pour jàng fi pour mën a dem xeexi quoi. Ci la ñëwee ci chef bi nag. Chef bi mu ne ko damaa bëgg a jàng boxe. Chef bi commencé kaa kaañoo naan ko yow ni nga toll nii, gis xanaa gisoo ñi fi nekk ni ñu tollee, nga naan da ngay jàng boxe. Ci saa nag ci la ko jëlee daal di koy booleeg foofu noonu benn grand quoi pour mu xeex ak moom. Ci la ñëwee nag di xeex ak li nga xam ne moo di grand boobu noonu. Mais grand boobu nag da kaa gën a miin fii, da koo jàpp daal di koy escanté quoi, daal di koy dur mu bëgg de. Ci saa nag boxeur bi ci la commencé jaaxle foofu noonu. Instant bi nag ñoom ñaar boxeur bi da leen bàyyi ñuy xeex ba tey quoi, parce que ñoom ñii ñooy entraîné fii nii, parce que waa ji moom dafa bëgg a nekk benn boxeur bu mag. Ci saa ci la entraîné waa ji, waa ji noo ko bëgg a dee, mu daal di koy bàyyi foofu. Ci la saa ci la ko paa bi nekk fii di ko kaañu quoi. Mais bi koy paa bi di kaañu, moom li jëntul loolu, moo ngi toog fi mu toog rek. Yéen seen i ci la koy paa bi naan nag yow da ngay jug nga ji ma xeex quoi, parce que boo bëggee nekk boxeur il faut nga mën a xeex fii nii quoi. Ci saa nag moom ci la gëmee ni carrément moom mën naa nekk benn boxeur bi gën a mag ci dëkk bi quoi. Ci la décidé carrément day gént sax ñi xeex ay boxe ba takkal ko benn médaille foofu noonu. Mais gars yi, ñu soxla compte bêta comme TikTok di leen fay chaque fin du mois, man ngeen maa yónnee message, numéro baa ngi ci biir bi, defar leen ko 3000 francs les gars. Waaye nag instant yi moom dafay gént quoi di xeex carrément, xeex ay boxe yu métti bay gagné li nga xam moo di grand yooyu noonu. Ci instant yi nag moom ci la décidé daal di bëgg a demal moom boppam quoi. Moom coach bi instant bi doytu ko, dafa ñëw xeex pour dem ci salle moom kese fi jàng fa boppam, parce que li koy coach bi di jàngal doytu ko quoi. Yéen seen i instant ci la ñëwee ci li nga xam si moo di ci salle bi nii di xeex foofu noonu, xeex bu metti quoi. Moom nag ci saa si ci la xeexee ba wàcc nag. Mais mu wàccee foofu nag, dafa ànd ak li nga xam si moo di paa bi quoi, commencé dem kër ga. Moom nag paa bi instant bi dafa ni ko instant bi jël lii quoi, jot na ci yow. Moom nag instant bi dafa bëgg a jël li nga xam si moo di benn box quoi pour daal di dem salle xeex rey ki nga xam moo di chef, parce que chef de bande boo ko reyee di nga am ay millions millions. Mais gars yi, abonné leen, indi leen partie. Salaam gars yi, waa ji ngeen gis nag benn prisonnier la quoi. Mais moom fi mu toog nag moom fii regardé benn kii quoi, benn robot bu am si moom naan ko kaay ma yóbbu la. Ci la décidé nag bi mu sol fii la ko robot bi feeñoo, daal di koy indil benn yére quoi. Moom nag bi ko robot bi feeñoo daal di koy indil benn yére, moom da kaa sol quoi. Robot bi instant bi da koo bindal foofu noonu ni ko sol yére bi. Si moom ci instant ci la solo yére bi quoi. Mais moom nag bu solee yére bi gars yi, ba sol li nga xam si moo di mbaxana moomu noonu, dafay tuuti, kenn du ko mën a gis quoi. Yéen seen garde corps bi ci la ñëwee di ko xool, ndekete jaar na ci xarante tànk bu yàgg ba jàll quoi. Yéen seen moom nag li ko def lii nii dafa am yenn gars yu ko sauvé quoi. Ci la gars bi waa ji wootee renfort, mais mu wootee renfort nag moom fi mu daw ba dugg fii dafa am ay lii picc, ay yenn picc yu fi nekk quoi. Ci la yéen seen, mais kii nag mooy seen chef. Ci la seen chef bi ñëwee nag, benn hélicoptère la quoi. Chef bi nag ci la nee ko yéegal fii ma yóbbu la. Mais gars yi ñi ñu soxla compte bêta comme TikTok di leen fay chaque fin du mois, mën ngeen ma envoyé message, numéro baa ngi ci biir, mi defar leen ko 3000 francs. Ci waa ji nag ci la duggee ci li nga xam si moo di hélicoptère bi quoi. Moom nag lépp lu mu dugg rek instant bi dafay ndaw quoi, dafay tuuti, kenn du ko mën a gis carrément. Ci sant ci la dawee foofu noonu ba romb li nga xam ne benn moto quoi. Bi ko moto bi rombee nag, da kaa fir rek, moto bi daal di daanu quoi. Bi moto bi daanoo nag, moom dafa décidé carrément daal di bëgg a jël li nga xam ne moo di moto bi, mais mënu koo jël quoi. Yéen seen moom nag ci sant ci la décidé daal di àndaat ak affaire bi. Mais bi mu demee ba këram nag, bi mu yeewoo, bi mu xëyee, dafa fekk foofu noonu yëpp ay gunóor gaay. Mais abonné leen, partage, mën leen partie 2 bi. Salaam gars yi, ñi ngeen di gis nag ay militaire lañ quoi. Militaires yi nag dañoo nekkoon fii di lekk, mais ñoom bi ñu nekk fii di lekk nag, am na benn waay boom si moo nekk fii nii di entraîner quoi. Moom nag dafa am temps bu mu jàpp, temps boobu nag wala moom mat dafa bëgg a yéeg ci kaw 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 fii nii quoi. Moom nag lii nii moo ko def quoi, da ngaa def pour bu ñu demee guerre comme ni muy yéegee ci kaw fii nii. Moom nag kenn defloowu ko, dafa décider pour di ko def quoi. Instant bi yeneen militaires yi dañoo toog fii di noppalu, mais moom ba tey taxul mu noppalu quoi. Ci la nekkee foofu noonu di yéeg di dem quoi. Moom nag instant yii ñi nekkoon foofu ñëpp mooy chef yeeg ñëpp dañoo commencé jaaxle ci moom quoi. Ci leen bu ma xew waa ji nag ni ko instant bi yow rek yaa des, demal nga jël li nga xam si moo di sa ba bagage nga dem entraîner comme waa ji ni muy def ne quoi. Yéen seen ci la yeneen militaires yi toogee di xool li nga xam si moo di waa ji. Waa ji nag instant bi moom dafa décider pour bëgg a dem def li waa ji def quoi. Instant bi waa ji nag léegi mu yegg fi mu jëm quoi. Waa ji nag gars yi façon militaire bu jàmbaar la quoi. Instant bi nag mu ngi profité pour bëgg a yegg fii wala temps bi yegg ñoom ñëpp dañoo taxaw di ko xool, mais instant bi yéeg na ba ci kaw te temps bi motagul quoi. Yéen ngi seen, mais gars yi ñi soxla compte bi daa comme TikTok di leen fay chaque fin du mois, man ngeen maa yónnee message, numéro baa ngi ci mi defar leen ko 30 francs, te bu ko defaree par dañ koy taf wax gars yi ñu abonné ci légal. Waa ji nag instant bi moom ci la waree weloom quoi pour bëgg a dem daal di dem moom ci mission bi ñu ko jox quoi. Instant bi nag moom kenn ku di dafa am mission bu ñu la jox. Waa ji nag ci lañ ko joxe mission bi pour mu entraîner ki nga xam si moo di chef bi quoi. Mais gars yi, compte bi moom mentionné nii ci suuf nii, gars yi jàpp leen ci maximum moom 10 000 abonnés. Waa ji nag ci la décidé di xeex ak li nga xam si moo di waa ji. Mais gars yi, abonné leen, ngeen aimé, partage, mën di leen partie 2 bi.
Salaam gars yi, waa ji ngeen gis nag ay police ñoo koy topp quoi. Ci la décidé daal di jaarale moto bi fii nii quoi. Moom nag dafa sànni benn fii quoi, benn weñ. Weñ gi mu sànni nag ci la jàppee ci kër gi noonu, ci la décidé mën a jaar foofu noonu ci kaw fil gi quoi pour mën a jàll. Moom nag bi mu ñëw am na train bu doon ñëw quoi, parce que fii nag li ko may sax train yi bu ñu jaar fii nànk la ni daw quoi, yéen seen i. Mais train bi nag dafa décidé doon daw nànk nag, mais bu xasee romb rek train bi day daw bu baax quoi. Ci la jaaree ci li nga xam si moo di ci foofu noonu quoi, ci weñ gi daal di jàll. Ci change ci la ñëwee daal di wàcc ci escalier yi quoi, daal di continuer li nga xam moo di ab daw. Moom nag police yu bëri ñoo koy topp, dafa def benn dégât bu mag nag. Police yi nag change ci leen monté fenn xaar ko nag, xam ne police yi xam na ne instant bi moom wàcc na escalier yi quoi. Ci leen décidé daal di monté fii nii daal di koy xaar nag. Fii nag gars yi garaaw ma fexe, waaye dafa jékki-jékki daal di exploité benn bombe foofu noonu. Bi avant police yi di xëmmee ko rek moom jaar na seen kaw naaw na ba jàll quoi. Mais gars yi ñu soxla compte bi daal comme TikTok di leen fay chaque fin du mois, mën ngeen ma envoyé message, numéro baa ngi ci biir, defar leen ko 3000 francs, te buñ ko defaree pare dañ koy taf wax gars yi ñu abonné ci lekka 3000 francs lañ koy defaree. Waa ji nag ci la benn camion commencé ka pees foofu noonu quoi, mais dafa tëral moto rek daal di jaar ci ron xaarante quoi. Ci instant bi ci la décidé commencé daw nag. Police yi nag instant bi ci leen xamee ni kii nii carrément buñ ko tegul ay pees ci yoon yi duñ ko mën a jàpp. Ci leen jëlee ay weñ di ko teg ci yoon yi quoi, pour bañ, pour bëgg a toj la xam moo di pneu, parce que buñ deful loolu rek waa ji mën na leen rëcc. Instant nag ci lañ ko tegalee foofu benn pièce, mais moom nag façon moto bu garaaw la yor quoi. Moto bi nag lépp lu mu bëgg a def rek da koy def quoi. Yéen a ngi seen moto bi fi mu ko jaar la. Mais gars yi, maa ngi leen ñaan ngeen abonné, like, partage, ngeen dem seen YouTube bi abonné foofu noonu. Waaye nag instant bi xam na ni police yi nag instant bi ñoom tamit dañoo jaaxle quoi. Police yi nag instant bi ci leen commencé woote li nga xam si moo di renfort, mais ñoom nag bu ñu wootee renfort dañoo décidé ñu xaar ko feneen. Mais gars yi, abonné leen, ngeen aimé vidéo bi, partagé ko, mën di leen partie 2 bi. Salaam gars yi, ñii nag am médecin la. Booy bi nag dafa seex benn xaalis foofu noonu. Bu waaj nag ci la koy rëkkee pour génne xaalis boobu noonu quoi. Ci leen ko décidé daal di koy rëkk xaalis bi doogu mën a génn foofu noonu. Parents bi nag ñoom jaaxle woon nañ trop ci booy bi, yaakaaroon nañ booy bi dafay dee quoi. Ci saa nag ci leen génnee xaalis ba pare di visiter booy quoi, parce que médecin yi nag, médecin yi gars yi, médecin yi ay bandi lan quoi, bandi yu garaaw lan nag. Ñoom nag bi ñu gisee loolu noonu xam na ni instant bi médecin bi am na lu mu leen wax, te ñoom ñi loolu buñ ko defut gars yi médecin bi mën leen ne rey par benn par benn quoi. Ci leen décidé nag daal di indi bébé bi fii nii pour xool yaram wi lan moo ci nekk quoi. Ci leen ko indee fii nag, mais bi ñu ko indee fii ne dañoo décidé ànd ak moom fépp fu ñu dem rek dañuy ànd ak moom. Mais booy bi nag moo fi gën a garaaw. Ci la ñëwee fii nag di jënd li nga xam ne moo di ay piir quoi. Booy bi nag moom ab benn booy bu garaaw la quoi, lépp lu médecin yi tëral rek moom xam na quoi. Ci la ñëwee nag médecin yi ci leen ko dugalee fii nii quoi. Bi ko médecin yi dugalee fii nag dañ koy wan mooy li nekk ci biir booy bi quoi. Moom nag ci la ñëwee daal di tafa affaire noonu ba pare daal di taal li nga xam ne moo di affaire yi nekkoon foofu noonu quoi, daal di tëj li nga xam ne moo di buntu. Ci la ñëwee fi nag fekk ñaari médecin yi fii nii quoi. Mais ñaari médecin bi mu leen fekkee fii nag médecin bi dafa tiit quoi. Mais gars yi ñi soxla compte bi daal comme TikTok di leen fay chaque fin du mois, mën ngeen maa yónnee message, numéro baa ngi ci biir bi, gars yi defar leen ko 3000 francs, te bu ñu ko defaree pare dañ koy taf wax gars yi ñu abonné ci gars yi. Moom nag ñoom ñaar ci leen gisee booy bi génn rek ñu daal di daw ñëw fii nii quoi. Bi ñu dawee ñëw fii nag li ñuy wër dafa am benn affaire bu ñuy wër quoi. Benn affaire boobu nag bu ñu ko wëree gisuñ ko, kenn ku ne di ko giñ sa morom naan yaa ko jël. Ci la booy bi ñëwee nag daal leen ko indi ne leen li ngeen di wër moo ngi nii quoi. Ci leen bëgg a naxtaane booy bi pour nangu li nga xam ne moo di loolu noonu. Mais gars yi, maa leen ñaan ngeen abonné, like, partage vidéo bi gars yi. Booy bi nag ci la ñëwee, ci la ko médecin bi waxee indi loolu quoi. Ci lañ jëlee li nga xam ne moo di affaire boobu noonu pour taal fa. Mais bu waa ji bi muy yëkkati taal kaa gi sa waay moo ngoy sotti alcool quoi. Moom nag waa ji bi ñu ko sotti alcool nag femme bi moo ko ci bëggoon. Léegi tàkk-tàkkal dafa wadd foofu rek, waa ji commencé tàkk quoi. Yi ni seen mi waa ji commencé tàkk nag li nga xam ne moo di femme bi dafa daal di daw. Bi mu dawee nag dafa ànd ak li nga xam ne moo di booy bi quoi. Bi mu ànd ak booy bi nag daal di bëgg a génn li nga xam ne moo di foofu noonu quoi. Yéen seen ni instant bi nii li nga xam ne moo di hôpital bi commencé naa tàkk. Ci la waxee booy bi dawal génn quoi. Moom nag ci instant ci la décidé pour daw génn fii nii quoi. Mais gars yi, abonné leen, ngeen aimé vidéo bi, partagé ko, mën di leen partie 2 bi. Salaam gars yi, waa ji nag moom ab bujumaan la woon quoi. Dafa doon liggéey fii nag bi muy bale, mais bi mu dóoree bal gi ci miir bi di rof bale gi, mais dafa toj miir boobu, dafa foofu noonu dafa toj quoi. Bi mu tojee nag dafa fekk leen benn xaalis bu bëri quoi. Ci la décidé daal di jël xaalis boobu noonu ànd ak li nga xam ne ay doom di visiter dëkk bi nii quoi. Ci la ñëwee fii nag ànd ak doom yi ñu ko di nekk fii nii di ko fatu quoi, ci xaalis boobu noonu xam ne moom la frais ci li nga xam ne moo di mbalit mi quoi. Te moom ab bujumaan la woon quoi. Yéen ngi seen ci la décidé nag daal di ñëw fii nii ànd ak li nga xam ne moo di doomi carrément dugg ci li nga xam ne moo di biir dëkk bi, parce que moom pauvre la woon, yoroonu dara gars yi. Mais gars yi, maa ngi ñaan ngeen abonné, like, partage vidéo bi gars yi. Te yéen ñi soxla compte bi daal comme TikTok di leen fay chaque fin du mois, man ngeen maa yónnee message, numéro baa ci biir bi, defaral leen ko 3000 francs. Moom nag ci la décidé ñëwaat fii nii di xoolaat fi xaalis quoi. Mais bi mu ñëwee fii nag, mais dafa demaat feneen daal di fekk gisaat xaalis bu bëri quoi. Ci la décidé daal di jël xaalis boobu noonu daal di koy dugal ci li nga xam ne moo di ak mbusam. Et mu dugalee ci mbuus gi nag dafa ñëw fii nii commencé jënd li nga xam ne moo di ay téléphone ak ay ceebi atu yoon. Ci la ñëwee daal di jël xaalis bi daal di koy jox li nga xam ne moo di jabar ji quoi. Ci la jabar ji naan ko, di ko waxee naan ko: "Yow fan nga jëlee xaalis bi? Parce que yow yoroo xaalis, parce que bu jumaan kese nga." Jabar ji nag ci la expliqué jabar ji lépp lu xew quoi. Ci la ko jabar ji jëlee daal di koy dugal ci li nga xam ne moo di pôle boobu noonu pour jënc xaalis boobu noonu. Mais ndekete moom dafa am caabi saabu buñ ko jox quoi. Saabu nag gars yi dañ koy def benn caabi atu nag. Moom waa ji bi ñu ko gisee dafa jaaxle. Ci la ñëwee fii nag jox waa ji xaalis pour jënd li nga xam ne moo di ay téléphone, jëndal téléphone boppam ak jëndal jabar ji gars yi. Mais gars yi ñu soxla compte bêta comme TikTok di leen man di fay chaque fin du mois, man ngeen maa yónnee message, numéro baa ci biir les gars, ñu defaral leen ko 3000 francs. Ci la ñëwee fii nag daal di compter xaalis ba mat, daal di koy jox pour jënd li nga xam ne moo di ay téléphone ak yooyu noonu quoi, parce que moom ay pauvre la woon. Ci la ñëwee fii nag jabar ji, ki nga xam ne moo di jabar ji daal di koy woo di ko naan ko: "Yow xaalis bi nga joxe woon fii nii am na ko fi ñëw di ko laaj quoi." Yéen a ngi seen moom nag change bi mu déggee loolu noonu dafa tiit quoi. Ci la ñëwee nag di Xool li nga xam moo di armoire bi mu tëj woon foofu noonu. Mais bi mu ñëwee fii nii, dafa décidé daal di jëlaat li nga xam moo di xaalis boobu noonu. Mais mu jëlaatee xaalis bi mu ko watee fii, xaalis bu bëree wat. Mais gars yi, abonné leen ngeen aimé vidéo bi, mën di leen partie 2 bi. Salaam gars yi, ñaari grand yi ngeen di gis nag fii nag ñaari frontière la quoi. Kenn ku ni bëggul dara dugg ci sa biir dëkk quoi. Kii dafay gaare dëkk benn, kii di gaare dëkk benn. Te fii nag instant bi benn kayit dafa naaw daal di dugg ci li nga xam ne moo di frontière waa ji nii. Mais waa ji nag bu gisee loolu, dafa daal di jël kayit bi carrément, daal di koy sànniwaat ci li nga xam ne moo di frontière dëkk benn quoi. Yéen seen ni daal di doxaat doxam quoi. Ci saa nag ci leen décidé waa ji toog foofu noonu di naan benn Coca Cola quoi. Mais waa ji nag instant bi bëgg na ci te xamul nu muy def quoi, te parce que moom bëggul jéggi li nga xam si moo di kii yoon bi quoi. Ci la sa waa ji décidé daal di koy jël benn bidéelu Coca Cola daal di koy jox quoi. Mais bi mu ko joxee nag, instant bi waa ji bañ na ka jël, xam na ne bis bu ko jëlee rek jéggi frontière bi quoi. Ñoom nag instant bi xam na ni waa ji bëgg na kaa jël te mënu koo jël. Instant bi waa ji nag dafa décidé daal di koy teg ci li nga xam ne moo di suuf quoi. Yéen seen yi. Mais gars yi, ñu soxla compte bi daal comme TikTok di leen fay chaque fin du mois, mën ngeen maa yónnee message, numéro baa ngi ci biir, ñu defar leen ko 3000 francs. Waa ji nag instant bi ci la ko tegee suuf nag, waa ji maasé la rëdd bi doog a mën a jël li nga xam ne mooy Coca Cola bi quoi. Instant bi ci leen décidé commencé naan foofu noonu. Mais bi instant bi ni naanee fii nag, instant bi ñoom ñaar ñëpp dañoo décidé carrément pour garder waat, kenn ku ne garder waat sa frontière dëkk quoi. Yéen seen yi. Mais gars yi, abonné leen, ngeen aimé vidéo bi, ngeen partage ko, mën di leen partie 2 bi les gars. Salaam gars yi, ñii ngeen di gis nag dañ doon sangu, yeew seen xaj bi ci biir fee quoi. Mais instant bi nag xaj bi moo ngi leen di commencé mbow carrément. Bi leen di xaj bi di mbow nag, instant bi noo yaakaar ne carrément am na affaire bi ñëw. Bi xaj bi dee mbow nag, ndaw si carrément sentir na ni xaj bi nii am na lu mu gis quoi. Ci leen décidé foofu noonu jékki-jékki rek gis benn bar di ñëw quoi. Ci la xaj bi nekkee foofu noonu di boobu pour bëgg gars yi ñëw, femme bi ñëw récupérer quoi. Femme bi nag instant bi ci la tiitee, commencé wax ak li nga xam si moo di xaj bi nag. Mais moom femme bi mu gisee loolu, carrément xam na ni instant bi xaj bi am na lu mu gis. Instant nag ci leen gisee daal di gis jékki-jékki rek gis bar bi ñëw foofu noonu quoi. Ci leen waxee xaj bi wàccal ñëw quoi. Instant bi femme bi nag dafa décidé bëgg pour bëgg a tekki xaj bi quoi, mu daal di daw ñëw fii nii quoi. Mais bi muy tekki xaj bi nag, instant bi fekk na affaire bi di ñëw, te instant bi fan ko yeew gum gi dafa sori quoi. Instant bi femme bi nag moo ngi jëm a xëcc li nga xam ne mooy fi mu yeewoon xaj bi quoi. Instant bi bëgg a tekki li nga xam ne moo di xaj bi. Instant nag ci la bar bi jékki-jékki rek daal di ñëw rek daal di këf xaj bi quoi. Mais bar bi ñëwee rek dafa këf xaj bi carrément, daal di koy lekk ci changé quoi. Mais bi mu ko lekk nag, ñoom instant boobu noonu foofu noonu ñoom dañoo tiit tiit fii quoi. Instant bi yaakaar na ni bar bi nag bu paree ci xaj bi moom ci femme bi la jëm si quoi. Instant bi femme bi nag ci la tiitee daal di korte li nga xam ne moo di jëkkër ci quoi. Di instant bi dafa nekk foofu di yox, ci la ko jëkkër ci ne baal si yuuxee wala fee bar bi ñëw. Ci la jékki-jékki rek instant rek bar bi daal di tëmb ci biir ndox mi quoi. Ñoom nag bar bi tëmbee ci biir ndox mi, ñoom dañoo tiit quoi, bi dañoo tiit carrément. Yéen a ngi seen ni instant bi nag ci leen décidé nekk foofu noonu pour bañ a wax quoi. Instant bu ñu xam na ne bu ñu waxee rek li nga xam ne moo di affaire bi dina leen lekk quoi. Mais gars yi, yéen ñu soxla compte bi daal comme TikTok li fay chaque fin du mois, mën ngeen maa envoyé message, numéro baa ci biir, ñu defar leen ko 3000 francs les gars. Mais femme bi nag instant bi dafa tiit quoi. Ci lay jëkkër ci di ko wax moom quoi, di ko defal naan ko noppil. Ci la jëkkër ci daal di décidé daal di ko jox benn affaire boobu bu ko ngëbee dana noppi quoi. Instant bi ñoom bu ñu def yëpp, bu ñu nekkee fii nii di yuux rek, bar bi mën na leen a lekk ñoom ñaari ñëpp. Ci leen décidé nag daal di tijji foofu noonu pour bëgg daal di jàll ci biir fii nii quoi. Yéen seen instant bi nag waa ji rawale na femme bi, instant bi moom rek moo des quoi. Ci la décidé nag daal di nekk ak jësi ji ci biir ndox mi quoi. Instant bi femme bi ci la décidé daal di duggaat fii nii, taal fii nii benn lampe léegi. Gis nga bi mu taalee fii benn lampe nag, ñoom dañoo bëgg a def lii nii pour jësit bi daal di ñëw fii nii quoi. Yéen ngi seen. Mais femme bi nag li muy def nii, instant bi dafa bëgg a génn fii nii. Moom nag femme bi instant bi jóge na foofu noonu ba ñëw fii nii. Mais bi mu ñëwee fii nag, instant bi dafa fekk fii nii daal di tëj quoi. Mais gars, bu leen fàtte ngeen abonné, like, partager, aimé vidéo bi, ngeen republier ko. Femme bi nag ci la décidé daal di yëkkati foofu noonu quoi. Mais bi mu yëkkati fii nii, affaire bi diis na trop, mais teewul da kaa yëkkati ba léegi quoi. Mais gars yi, dem leen ci seen YouTube bi ngeen abonné foofu noonu, lien baa ngi sama biir bio les gars. Waa ji nag ci la décidé nekk ak jësi ji ci biir ndox mi quoi. Instant bi femme bi nag moom commencé naa récupérer li nga xam ne moo di affaire boobu noonu pour bëgg a génn fii nii quoi. Mais gars yi, abonné leen, ngeen aimé vidéo bi, mën di leen partie 2 bi.